Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, yéen sama mbokki murid yi, yéen kat neexu leen a wàññee kat, maanaam ndax xam nga waa dajji gi nee nañu màggal bokkaale la, màggal bidaa la. Indi nañ seen addila ak yëpp, wax nañ li ñu mën def, def nañ ko laay, waaye teewul yéen da ngeen a nar a màggal. Gis naa ni ngeen def ci grand espace yi, gis naa ni ngeen def ci grand espace yi, yéen a ngi jënd bay jënd amuse-gueule, mooy ay pet-pet ak lu ne yéen a ngi koy jënd, di jënd ay tàngal ba ci tàngal bul, tàngal polom polom. Te yéen ne màggal diire mukk, gaa yi ne màggal mukk, seen bàyyi loolu lañ doon wax, seen bàyyi leen jiitu woon nga xam ne ñoom ñoo tekk ngem bàyyi bëre, neewoon nañ màggal bi daa la nangam nangam, waaye yéen murid yi yéen neexu leen a wàññi. Nit ñi wax nañ ba sonn ngeen da ngeen màggal. Gis naa nag yi ngeen di jënd, gis naa gileem yi, gis naa jaayante ngeen di def. Daanaka loo bari bari Pastef, soo demee ci grand espace yi ba daje gaay yi, daanaka da ngay uti jiwaat Pastef, ndax dangay gis dañuy débloqué, nga dégg sonnerie paiement Wave yeeg Orange Money yi tit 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 tit, caissière yi sax sonn nañu. Te yéen newoon nañ leen sant Yàlla bokkul ci diine, loolu la gaa yi newoon, sant Yàlla bi daa la, utal ko bis itam bi daa la, ah di yéeg ak a wàcc, waaye teewul yéen, ah man de jaaxal ngeen ma, neexu leen a wàññi de. Xam naa nag bu yeboo kon li ngeen di def moom ngeen def te bañ a gestu rek. Am na ñu ne seen ginnaaw ñoo xam ne bis bu ngeen gëstoo ñu sànni leen xeer. Xam naa ni daal nii Sëñ Tuubaa jaralee nii moom dem na dayoo. Seet tet tet tet, kii man dëgg la. Te maanaam bëgg ngeen bëgg sëñ bi mu mel ne suukar ci seen xol yi, mel ne lem, noonu lay vinaigre yenn xol yi. Xanaa yéen loolu seetlu leen ko, yéen du ngeen seet, du ngeen leen arrangé ci wet. Bëgg yi ngeen bëgg sëñ bi nii te dara waralu ko lu dul seenuk texe, ndax sëñ bi waxoon xulubu jumlatal lazina aflahu li tawajjahat wa rabbil muslihu. Xol yi texe yëpp dëgmal gi mu dëgmal nii sëñ bi ba lemu suukaru suukaru, ndeke noonu lay vinaigre yeneen xol. Xanaa yéen du ngeen seet ci ñooñu. Waa dajji gi de ñoom dégg naa sax biñ tollee ci dajji ne dañoo jàpp seen benn oxti ni ko yow màggal gi ci kaso bi la lay fekk. Kiimaan dëgg la de, muy kiimaan dëgg la de, ndax xam naan daal seet xulub man lam yuhibbuni ala wajalin. Da nga xam ne moom mbégte màggal gi ni nga koy yëgee nii nii, am ñoo xam si ñu ngi xeddi seen ñaq nii di sotti. Suñu borom nun dey suñ bi waxoon ne nafaytal aza anni wali suqta matlabi fala budda min shukrin bi sikrin wa tajwidi fa kullu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba waskuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ginnaaw dafa wax ne fa kullu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, ba noppi nag doo ko wax waskuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Fas yéene nañ koo defandoo de. 18 safar sax gi muy sax ci àdduna itam sax la goo xam si day toxal gaa yi ko bañ. Ku mel ne dafa weex donc ndax yaa xaw soo fi tuddee wenn tur rek wala kii rek nga gis ñëpp naa si Moussa baal ngay def yow nit ñoo nekk ci màggal, nga gis ñenn ci ñoom naa ma waaye jugal fii, waaye yow saa yi suñu amoo xorom wala yu mel noonu. Mais ah ndax xaw ma ñu judd mois de août, xaw ma lu ñu waxoon ci ñoom, nee ay lion lañ de. Gaynde damaa xamul ndax soxla na xoromam déet. Waaye Sëñ Cheikh Mbacke daal moom newoon na yéen ñi, Sëñ Cheikh Mbacke daal moom newoon na yaa xaasidina imaama naasi amatihim mootoo li xaysikum. Muy moom lii ñuy sant Yàlla kenn jox leen ko moom, moom noo ko yéene sëñ bi, ñoom noo am seen wërsëg di ko yéene sëñ bi. Waxuma dara, waaye Sëñ Muntaxa boo xoolee kilifa diine umal islam bi yëpp ñëw nañ, ñii di indi ay nag, ñii gilleem, waa Mauritanie, safir yi, ambassadeurs yi, représenants yi, ah chargé de mission yi, ñëpp a ngi ñëw. Njiital réew mi sax dem na foofu ni ko bëgg naa xam loo bëgg ma def ko. Premier ministre dem, ministre de l'hydraulique, ministre de l'environnement, ministre de la santé, ministre yëpp dem nan, kenn desul ba mu des ñi nga xam ne moom sëñ bee leen dàkk woon ci dëkk ba di walis moom, walis moom dañ ko, walis moom day waxoon ne dafa dañ ko tere, ndax may fàttali bi ni ngay nekk ndaw sama baay naan Moussa walis baaxul, ab taalibe di ko def. Son ndeysaan ne moom lu muy sama baay duma woon na ma ci, nee na ma walis yéefar yi daal feeñal yonent bi.
Ñoo ko daan def di wëlis naan yonent baa ngi noonu mu ne oui. Moo tax du ma leen mën a wëlis dëgg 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 ni sëñ bi ñi bañ dëkk bi maanaam moom da leen a salbu. Fal kullu minhumu lahu nuuraani, fal kullu minhumu lahu nuuraani kama nassa bihi sawul irfaani. Fa nuuru jalbin yajlibul makruma wa nuuru dafin yadfaul mahruma. Nee na ñoom ñaari leer lañu am, genn leer gi day xëcc gaa yi texe, geneen leer gi ci des mooy nuuru jalb gi. Nuuru daf gi moom day dëpp gaa yi nga xam si texe woonu. Te ginnaaw sëñ moom ñi mu wax mooy xulubu jumlata lazina aflahu, mooy ñi texe fi mu toll ñoom ñooy ñi jëm Tuubaa ni kenn xamul nu koy àtte rek. Waaye yéen nee nañ leen baleen bi daala bi daala bi daala, waaye tey ngeen ci gën a sax. Kon nag yéen ndekete dëgër ngeen ci li ngeen nekk nag. Te nag identité bi mag ñi def de mooy ku leen di seet, ni ma ko yàgg a wax rek, am na fooy dem. Ndax boo demee Touba, Sëñ Muntaxa ni la man de maa fi nekkal sëñ bi. Nga dem kër Cheikh Amari Ngoone Ndaak, xalifab Canaba, ni la maa ngi nii. Nga dem Tiwaawan, xalifab Sidi Hadji Malick. Nga dem Paal, xalifab Sëñ Rawaan Ngom. Nga dem Yoof, xalifab Limaamu Laay, ni la maa ngi nii. Nga dem Ñaseen, Lewna wala Medina, sëñ Maahi nii la nii, wala Cheikh Ahmed Tidiane la maa ngi nii. Waaye ñoo xam si ku leen di seet fan ngay dem? Xalifa bu Wahaabi moom mooy kan? Bi ma ko laajee fu yéen fu ngeen ne, ku leen bëggoon a seet ci fan lay jëm? Ah, yéen doomi ndey Israël, yéen ñu doon jéem a faral Israël ci xare bi mu doon jéem a xare wala Israël dana duma Iran wala yooyu. Ndekete yoo dëgg rek kay mujj. Waa Iran moom fexe nañ ba jëfandikoo jaww ji sotti ay tooke biir Israël, te radar yeeg détecteur yeeg caméra surveillance yeeg yëpp kenn xamul fan la bomb yi jaar ba léegi. Mooy fan la bomb yi doon dal Israël, fan la doon jógee. Seen nguur dafa mel ne dafa toll ci foo xam si day jeex, jàppandu jeex rek. Bi ci des nag, comme réew mi moom lu mel ne Magal Tuubaa moom dugal def nañ ko patrimoine national. Xanaa ñu bari ci yéen loolu moo leen noqlu ci kaso bi. Maa ngi jégul baat boobu sax, ndax comme réew mi léegi jël na màggal gi, màggaloo ko patrimoine moom, képp koo nekk di ko jéem a détruire wala nga ci wax naka sudul noonu, léegi am nañu féeti ci wàllu plainte yi. Nan la plainte rek su ko defee nu dugal la fa xat rek. Waaw, comme yéen seen xol yi lool la yeyoo, du ngeen bég mukk de. Qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu walal baaba. Noonu de noonu ci Ahmadu. Xanaa téemaa tëj commentaire yi wootul. Yàlla dogal na sax du ma jàmbaari commentaire, waaye boo watul de dama fi tegal lu rëy de. Boo watul nu waxal ma fi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.